Bismillah. Guddik fukkeel ga ak juróom benn, ku ca julli ñaari rakkaa, rakkaa bu ci nekk mu jàng ca Fatiha benn yoon ak ida zulzilat lardu zilzalaha 10 yoon. Ñaari rakkaa mooy benn sëlmal, Fatiha benn yoon, ida zulzilat lardu zilzalaha 10 yoon. Julli gi dey ku ko def kon Yàlla dana ko jëbindal tiyaabu ju bari, te Yàlla dana ko jégal bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare it, bu nekkoon ci njàqare muy ci aw tiis maa lu ko naqari, Yàlla dana wuññi njàqare la, muy dana teggi njàqare la, te Yàlla dana ko wattu musal ko ci mboolem balaa yépp ci àdduna ak balaa yépp ci àllaaxira, te Yàlla dana ko musal ci ak ñàkk, te Yàlla dana dolli.